Dañoo jëm ci ay élections législatives. Président de la République am yaakaar ci ñun ñëpp. Yaakaar ji yëmut ci ñi mu def ci liste nationale, yaakaar ji yëmut ci ñi mu def ci liste départementale, ci mbooleem ñi koy jàppale, ci ñoom la am yaakaar. Ndax kenn ci ñun ku nekk ci liste bi, sa jëmmi bopp mënut a gañeel président Macky Sall. Ñun ñëpp ñooy maase ànd, kenn ku nekk jàpp, kenn ku nekk indi la nga man, complété sa morom. Su boobaa victoire bi dana yomb te mi ngi suñ kanam. Loolu moo tax ñu ne kat nañu wut loo xam ne day mandargaal suñu ànd googu yi. Ñu wut barab bi jagleel leen ko yéen ñëpp. Man mi ko wut ak ki gën a ndaw ci parti bi ak ki gën a ndaw ci mouvance présidentielle bi, bis ni ki tey ñoo ci yem. Képp koo xam ne bëgg ngaa def sa réunion, képp koo xam ne yittewoo nga ko, bu la neex nga ñëw tijji, def fi li nga fiy def, boo noppee dem. Te wax nañ ko génn na dëkk bi. Kon warmaal nañ li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi, warmaal nañ li nga xam ne mooy suufu Tuubaa si ñëw ba fii ñu def ko fi. Kon yéen ñëpp ngeen xam ne yéen a ko moom, yéen ñëpp ngeen xam ne ñoo ko bokk. Ñu jëm nag ci élection yoo xam ne élection yu am importance la. Li tax mu am importance moo di majorité Assemblée nationale bu ko président de la République amut, day indi instabilité ci réew mi. Mu seq ko ak ñun ñoo xam ne dañuy def li tubaab di wax subversion, am ci ñoo xam ne respecté wuñ les règles de la République, am ci ñoo xam ne dañuy yee fitna ci réew mi, am ci ñoo xam ne leen tax a jóg mooy bloqué doxinu réew mi. Loolu nag kenn ku nekk ñu dafa am responsabilité jóg faire face à cette opposition subversive pour jox président de la République li nga xam ne moo di majorité, pour que réew mi am stabilité bi nga xam ne moom la war a am. Te kii di président de la République, képp kuy kilifa diine am na loo xam ne seq na ak yow, ñu doomoo ko, ñoom ñëpp maase di ko ñaanal, ndax ñoom li ñu teel surtout mooy kaaraange réew mi, ndax taalibe yi ñoom lañ jox seen xol, te taalibe yi bu ñu amul jàmm, réew mi bu amul jàmm, foog naa ne ñun ñëpp ci fitna la ñu nekk. Ñàkk jàmm ko kenn ku nekk fa nga ne dana la fekk, ndax dana laal koo xam ne ci yow la bokk. Kon loolu moo sabab tey jii ñun ñu war a jóg takku jàppale président ba majorité boobu nga xam ne moom la bëgg, sunu borom jox ko ko, te amuñ ci loo xam ne moom la ñuy nattable ne au soir du 31 juillet, incha Allah, dana am majorité à l'Assemblée nationale. Mais mu am majorité te gañewul Touba, gañewul Mbacké, day am lu des. Moo tax nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii dans le département, Mbaye Tine mi ngi sama ginnaaw pour le monde rural, waa Mbacké bari nañ fi, waa Touba ñoo fi ëpp. Ñun ñëpp ñu maasee takkatoo nekk benn, def bloc, xam ne cette année-ci chance bi ñu am pour gagner les élections mosuñu ko am, parce que en face y a rien du tout. Ñi ñu ko seqal tasaaroo nañu, warante nañ ci seen biir ba genn wàll gépp dem nañu seen yoon, kenn ci jumbiwul. Ñi nga xam ne ñooy électorat bi tey ji amatuñ ci ñoom kóolute, ndax amuñ lenn luñ leen teg, amuñ lenn loo xamante ni moom leen di présenter comme bilan. Ndax bu ñu fàtte ne bu dee wàllu député, ñun ñoo ne ci opposition fii ci dëkk bi. Ñoom 5 ans yi fi def, ban bilan la ñuy présenté askan bi? Lu ñu leen waxoon bi nga xamante ni moom la ñu sàkku seeni baat, te boobu waxoon nañ leen ko, ne woon nañ leen ñii bu ñu demee assemblée dara lañ leen mënulul, xeex ak xuloo dong lañ fa nekk ak wax ñëw ak saaga. Loolu nag foog naa ni Touba mérité wu ko. Et tey jii bu ngeen xoolee les listes, tant au niveau départemental qu'au niveau national, profil yi du benn. Te nag képp koo xamante ne bii dëkk bi ñor na la, képp koo xamante ni image yu Touba ñor na la, booy sànni saw carte di yebal ndaw Touba fi barab, war nga ko xalaat baax a baax, parce que responsabilité la. Ndax lu ñu fa def dañ naan waa Touba yi ñoo def nangam, waa Touba yi ña ngay saaga, waa Touba yi ña ngay xulu, waa Touba yi ña ngay def, waa Touba yi ña ngay def nangam. Kon askan wi loolu yeewu nañ ci, ndax am na foo xam ne jaar nañu fa. Moo tax ma ne chance bi nga xam ne ren ji am nañu ko, Mosuñu ko am, rawatina bi nga xamee ne booloo gi tey, fépp foo xam ne liste mos na génn, da ngeen daan dégg coow li bari. Ren kenn déggul benn coow, ñëpp joxante loxo, ñëpp ànd, ñëpp yéenante. Moo tax ma ne tey jii toutes les conditions sont réunies pour que élection yi di ñëw ñu mën koo gagner, pour contribuer ci majorité bi nga xamante ne bii Benno Bokk Yaakaar naan na ko am au niveau de l'Assemblée nationale. Te loolu jëfi président ci département bi daf ko jar. Du ma dël ci toutes les réalisations yi nga xam ne def na ko. Bi ci mujj rek mooy ndam bi nga xam ne moo jaaxaloon nit ñi. Boo demee li wër jumaa ji lépp ca armeel ya, kenn ku nekk ñun denc nga fa sa maam wala sa wayjur, kenn mënut faa dem di ziyaara ji. Foo dem ndox maa ngay ball. Liggéey bi tàmbali nañ ko ba feeg weer yu néew, nab bi kenn dutu ko wax ci dëkk bi, muy ay milliards yu bare bare bare. Bu soobee Yàlla, àllarba ji di ñëw di ginnaaw suba, dinaa ànd ak ñenn dem ñu visiter ko, xool travaux yi nga xam ne tàmbali nañ ko ngir wan ko waa dëkk bi. Parce que président li fiy def kenn xamul nu mu toll. Loolu rek mooy li ci mujj. Li ci des lépp wax nañ ko, waxate ko, waxate ko. Kon li nga xam ne moom lay def ci dëkk bi, li nga xam ne moom la seq ak kilifa yi, li nga xam ne moom lay fi def ak li mu seq ak kilifa yi, loolu amul lenn loo xam ne luñ ci nattable la. Kon ana lan moo ci des? Ñun ñi nga xam ne ñoo ko fiy jàppale ñoo war a jóg dugg ci askan wi, dugg ci ruq yi, dugg ci ruqaan yi, wax ak nit ñi, dem ci sancaan yi, dem ci barab yi gën a xam ne moo gën a sori, dugg ci monde rural bi, wax ak ñoom, ñu xam taxawaay bi nga xamante ne bii kii di président la am na ko fi, ak importance bi nga xam ne élection yi am na ko fi, ak ñenn ñi li nga xam ne moom nañ mébét ci réew mi, te mu ci lenn loo xam ne suñu jàmm la wala suñu wala jàmme réew mi la. Loolu dañ ko war a leeral askan wi, ñu xam ko, ba kenn ku nekk buñ ci àggee ñu jël ses responsabilités, def li nga xam ne mooy li gën ci yow ci sa wàllu bopp, def li nga xam ne mooy li gën ci réew mi, def li nga xam ne mooy li dëpp ak li nga xamante ne bii mooy li nga xam ne mooy li kilifa yi bëgg. Loolu moo tax ba ñun ñëpp ñu maase àndandoo nekk benn. Wax nañ fi ay problèmes yu bari yoo xam ne c'est des problèmes techniques lu ay ci wàllu représentant dans les bureaux de vote. Liñ ci wax dëgg la, dund nañ ko, dundati ko, dundati ko, mais foog naa ne loolu jeex na tàkk, dootu fi am, ndax mesures yi nga xam ne war nañ ko ci jël, danañu ànd waxtaane ko, jël ko. Wax nañ fi li nga xam ne moo ci problème zone yi. Benn organisation xañ na baaxut, en tout cas doxut à 100 %, mais zone yi mooy organisation bi nga xam ne organisation de base bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, ñu war cee liggéey. Kon li ñuy wax léegi aussi ne nañ ko renforcer, nit ñi dugg ci biir zone yi liggéey. Loolu mënut a ñàkk, mais loolu lépp dafa laaj ay waxtaan. Bu ñu fi jógee, ñu def tournée dans les zones, zone bu nekk ñu dem fa, toog ak coordonnateur bi ak ñëm ko seqal, waxtaan ak ñoom, càmbar jafe-jafe yi, jéem a xool jafe-jafe yooyu yenn saafara lañ ci mën a indi ba ñu àgg ci élection yi. Kon ñu xam ne à partir d'aujourd'hui pré-campagne bi commencé na. Man tous les après-midi, incha Allah, dinaa ñëw fi toog. Képp ku ma soxla, naa la jox fi rendez-vous, nga fekk ma. Ku ñu war a seeti, ñu seeti la. Ku ñu war a waxal, ñu wax ak yow. Dem ci kilifa diine yi, dem ci imam yi, dem ci seen daara yi, dem ci association yi, dem ci regroupement socio professionnel yi, wax ak ñëpp, leeral leen, bàyyi caravane yi ak ndaje yu xumb yi ak café yi, def porte à porte, dem ci nit ñi, aw ci seen urmbal yi, toog ci seen lal yi, wax ak ñoom. Fii képp koo toog ci biir, képp koo dugg këram, toog ci ab lalam, wax ak moom, boo génnee, parce que ay nit kersa lañ, ay nit ñu baax lañ, kenn du la ci war. Waaye nag bu la dee seen nii rek, loolu dafay des. Kon il faut ñu changer démarche, xam ne ñun te am nañu temps pour def ko. Loolu bu soobee Yàlla moom lañ mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene def. La ko topp rek mooy ñu continuer waxtaan wi. Li ci àgg itam ci wàllu, wax nañ fi ay wàllu formation, moo xam formation mandataire la, moo xam formation représentant bureau de vote yi la, moo xam également ndimbali jëm ci jigéen ñi. Man ci fan yii di ñëw am na ay formation yoo xam ne man am naa ko, am na ñoo xam ne may nañ ñu ko. Képp koo xamante ne bii yaa ngi ci zone yi wala nga bokk ci mouvance présidentielle bi, seeni jigéen dañ leen jël wutale ay formation yoo xam ne yu leen amal njariñ lay doon, te di ngeen gis ne bokkut ak formation nga xam ne moo fi amoon. Loolu bu soobee Yàlla danañ commencer avant la fin du mois de juin. Li nga xam ne aussi moo jëm ci ndaw ñi, Waxoon nañ leen nañ defar seen programme, ñu xool ñoom lan la ñu bëgg a def. Loolu aussi ñu ngi leen ci déglu, ñu defar un plan d'action. Bu ñu dikkee, dañ leen ci accompagner suñu kemt lay kattan. Ñoom aussi ñu commencé dérouler li nga xam ne mooy seen yi lafin. Li nga xam ne aussi mooy zone yi, daanañu seet naka la ñuy accompagner zone bu nekk ba déjà pré campagne bi, ñoom itam ñu mën cee yëngutu, nekk ci di liggéey ba bu ñu àggee ca campagne ba, fekk l'essentiel du travail aura été fait, parce que biir campagne coole day bari, wax ji day bari. Kon daal li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy li am solo mooy ñun ñëpp ñu tirer dans le même sens, ñun ñëpp ñu ànd ak unité, ñun ñëpp ñu am kersa ci kii di président Macky Sall, xam ne bëgg nañu, defal nañu, bëgg na suñuy kilifa, mi ngi def ci dëkk bi. Kon war nañu rus ëllëg di jàkkaarloo ak moom li nga xam ne moom lay sàkk. Wax na ko, nee na ay xob rek dañ ko wàññi rek. War nañu rus loolu, ñun ñu ñàkk ko mën a jox. Kon foog naa ne bu ñu lamboo loolu, am kersa googu ci moom, góorgóorlu, kenn ku nekk def ci sa kemt lay kattan, kenn ku ne def ci loo man ak loo mënut, bu ñu Yàlla dimbalee, Yàlla mën nañu jox ndam. Te rafet naa njort ci ne yoon bii, bu soobee Yàlla, ndam ne comme ndax wax naa ko léegi, ñi ñu jàkkaarloo ci suñu kanam ñoo leen man. Et pour la première fois élection di commencer, koo gis léegi rek la ma koy spécialiste yu mag, ay analyste ne ma day les signaux sont verts. Koo gis la may wax moo ne ah, sëriñ bi day fi doon mel na nii, mel na day mi ngi wëlbatiku di ñëw ci seen wet. Kon nag loolu li ci des moo di nañ ko yokku te gérer ko, te aussi moytu cool yi, te xëy nag ba mu bañ a yàqu. Loolu bu amee rek, bu soobee Yàlla, li ñu bëgg danañu ko am. Man daal maa ngi leen sant yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Seen taxawaay rafet na. Man lii mooy li nga xam ne mooy li ma war ci yéen. Dugg naa ci seen biir, ñu bokk Serigne Touba, ma dugg ci seen biir, ñu bokk parti politique, ma dugg seen biir, ñu bokk benn mouvance boo xam ne ci la ñu nekk. Kon na ngeen xam ne li nga xam ne mooy li ma war mooy tàllal ñëpp loxo, fépp foo xam ne mën naa faa jàpp ngir liggéey bi gën a dox. Su ma ko xamee danaa ko def, su ma xamante bu ngeen ma ko waxee du ma ko bañ. Li may ñaan rek mooy kenn ku nekk nekk dans ces mêmes dispositions. Dafa nañ ko fi léegi, ñu ànd, ànd boo xam ne ànd bu dëggu lay doon, ànd boo xam ne ànd bu sincère lay doon, ànd boo xam ne dañ koy def ngir delloo njukkal ki nga xam ne moo di président Sall, te mu def loolu ci dëkk bi, te mu am yaakaar ci ñun, te nag mu mérité gagner Touba, mu mérité gagner le département de Mbacké, te cette année-ci ñu am chance réelle ngir gagner ko. Kon loolu bu ñu fo ba mu ñu rëcc, bu kenn gis boppam, nañu travailler en équipe, xam ne li ma wax njaal bi ngir kenn ci ñun mënut a gagner, waaye bu ñu booloo mën nañoo gagner. Kon ndam li aussi nañu xam ne bu amee, man du sama ndam, du ndamul Mor Gueye, du ndamul Sëñ Abo, ndamul toute la mouvance présidentielle la. Li ci ma fari muy contribuer te nekkul ci liste bi mooy ëpp man li ma ci def, li ci bas muy contribuer mooy ëpp li ma ci def, ak keneen ak keneen ak keneen. Kenn ku nekk xam ne sa ndamul morom la, kenn ku nekk aussi yéene ko sa morom, kenn ku nekk aussi ubbi sa xol, yaatal ko, bañ koo aaki moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, et que c'est seulement ensemble que nous pourrons gagner ces élections là.
Sëriñ bi, sëriñ, c'est-à-dire
Non, non, pour prendre quelques questions.
Yaa.